Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey jii nag ñu ngi fii si Gorom Sini Thiaw. Bu njëkk bi nag damay wax ci li nga xamante ni bii mooy métier transport. Transport bi man yërëm naa xale yu si nekk, ndax lan? Defe naa états généraux yi nga xamante ni bii passé na. Ku dégg El Malick Ndiaye li mu wax, soo dee chauffeur wala ngay transporteur war ngaa tiit, parce que xale yi ñu jóge léegi nii ay chauffeur lañu. Chauffeur day ñaan Yàlla am oto. Su fekkee El Malick Ndiaye nag wax na ni képp koo xamante ni bii dangaa war a am agrément, da ngay am juróomi oto. Juróomi oto nit mën la xëy amandoo ko. Kon kooku préparé na pour transport bi. Bu ko 1000 personnes yoroon, mu dajale na ko jox ko ñaari nit. Kon nag loolu képp kuy yëngu ci transport war nga see jóg taxaw. Bi si des nag mooy états généraux yi am na 12 point yoo xam ne d'accord uñ ci. Dañu wax ni dañu koy jox président moo siy dogal. 12 point nag, bés boo xamante ni bii dogal nañu ko, képp ku doon yëngu ci transport bay boo nga dem uti leneen. Soo gisee nag ñu denc ko nii, waxuñu ci dara, élection yi moo tax. Waaye buy élection yi jàll, bu ñu amee majorité, yóbbu ko Assemblée nationale. Fii ñu taxaw muy Gorom Sini Thiaw, ay coow yu bari mos na fi am ci suuf. Coow yooyu nag daje nañ ci ñun waa tund wi. Am na lu ma ci waxoon Assemblée nationale, su ma fa delloo dinaa ko wax su saafarawul. Bi ñu xamee ne ñun amuñu lu ñuy dundee lu dul mbay ak sàmm ak commerce, chauffeur. Loolu bu ñu demee ba def ko ay menaces, laaj na jandeer yëpp wala lu ñaay bi yëpp ñu jël seen i matuwaay comme ni ma ko waxoon. Fii ñu taxaw si Gorom, defoon nañ fi réunion bu mag. Matuwaay yi mu fi jëloon nag ba tey ji matuwaay yaa ngi fi. Nguur gi fi jóge woon, kenn ku nekk xam na lim fi nekkoon. Man mii wax ak yéen, jox nañ ma titre foncier boo xamante ni bii man xaw ma fu mu nekk. Pôle boo foo ko dégg rek mbay amatoo. Te pôle boobu nag bu ñu ko defee ba pare, seeni nit la ñu koy jox. Maa ngi ñaan tund jandeer gépp muy Tëngéej ba Mboro, ñëpp nañu jóg taxaw si loolu. Nguur gi fi nekk nag dégg ko ñu mu wax si dara, waaye njort nañu nag dañuy yeeru rek, waaye dinañ si mus a waxe. Waaye buñ si waxee ni ñu defoon nguur gi fi jóge, noonu lañ leen di def. Yéen ñi fi taxaw maa ngi leen di gërëm. Maa ngi wax ni képp koo xamante ni kii liste bi gis nga ko te nga xam te ni bi bëgg nga njariñu Sénégal, na nga wate liste bi. Maa ngi leen koy ñaan, ndax nag sama moroomi maire yi nga xamante ni bi am na lu leen Yàlla nattoo te Yàlla nattoowu ma ko, man sant naa Yàlla. Keroog bi ma déggee ñu ni Alassane Ndoye dafa transhumé, nelaw ma si guddi googu, ndax loolu Yàlla bu ma ko def. Waa ku koy def itam Yàlla na la si Yàlla génn. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.